Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen bëggee saa su nekk. Ñu ñëw wax sur ce qui s'est passé hier au Sénégal, plus particulièrement à Dakar, ci procès bu ñàkk xorom boobu nga xam ne Macky Sall moo nekk ci gannaaw, organiser ko, jël son chien de garde qui s'appelle Mame Mbaye Niang, parce que on peut l'appeler ainsi, c'est son chien de garde, parce que ñoom am na si ñoo xam ne xaj sax moo leen gën, parce que au moins xaj sax il a des qualités quoi, il a de très bonnes qualités. Ah, xaj bañ na ko ba Yàlla sax tudd na xaj ci Alxuraan, kon xaj am na sax cër, mais ñii xaj sax leen gën. Lâcheté bi nekk ci Macky Sall ak ñi mu àndal, ak ñàkk jom, ñàkk vergogne, bañ a nekk gor, Sénégalais yi teg nañ ci seen bët ci li ñu def démb, mu nekk lu ñaaw, lu salte, lu bon. Léegi nag nëbbatootuñ sax ne ñoom dañoo ñàkk jom, nëbbatootuñ ne ñoom duñ ay gor. Sénégalais yi jéppi nañ leen, toroxal nañ Sénégal ci àdduna bi, yàq nañ deru Sénégal, yàq nañ deru démocratie ak un état de droit. Mais billahi wallahi watallahi, un jour viendra, ils vont nous le payer. Macky Sall, tu vas nous le payer. Barke Alquranul Karim nag, yaa ngi def muy neex, dafa lu la neex, parce que yow soo nekkoon góor dëgg, doo làqatu ci ay gannaaw force de l'ordre, jël des moyens de l'État di ko xeexee. Ousmane Sonko amul benn moyen, opposant la, ànd ak ay nitam. Te bu yow bu fekkoon ne yow ak Ousmane Sonko kese la, billahi wallahi watallaahi, mën nañ la duma, noq la yàgg ñi nga àndal ci 5 minutes. Mais sa ñàkk jom loolu moo tax nga jël suñ ay moyens. Ñun, les moyens de l'État, ce sont nos moyens, suñ ay moyens la, suñ ay impôts, suñ ay taxes yu ñuy fay, moom nga jël jënd ci ay armes de répression contre ñi nga xam ne ñoom ngay jiite, contre ñoo xamante ni tu es censé les protéger, mais nga leen di réprimer. Mais bës a ngi ci bës yi, billahi tu vas le regretter. Xam nga bës a ngi ci bës yi, boo ko waxee xale dafay jàpp ne tabaski la, waaye sa bës dina ñëw. Parce que démb da nga jël sa ay mercenaires ak sa ay agresseurs, sa ay nervis, sa ay milices, nga utiliser ko contre un opposant qui n'était pas armé et qui ne représentait aucun danger, aucune menace. Parce que lan la créé ngeen seen dossier boo xamante ni ñëpp xam nañ jubluwaay bi. Jubluwaay bi mooy invalider la candidature du président Ousmane Sonko, parce que vous avez peur de lui. Xam ngeen ne il est aimé par les Sénégalais, Sénégalais yi ñoo ko bëgg. Bu élection amoon suba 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 suba, mu gagné leen. Comme doo gor, xam nga gor dëgg day mel ni Ablaye Wade, même booy forcer sax troisième mandat, te troisième mandat wu Ablaye Wade bi sax moo gënoon a yenu maanaam, parce que constitution wu 2 63 bi moom ci la faloo, te falu na un an après 2001, mu soog a def beneen référendum bu bees, def ci limitation de mandat boobu sax mën nañ ko comprendre. Forcé na dem ba pare organiser des élections libres et transparentes. Mais yow, non seulement yaa ngi falu ci constitution wu 2001 boo xam ne dafa am limitation de mandat à deux, nga bëgg a forcer ne da ngay nekk candidat te amoo ci droit, ba pare fas yéene éliminer ki nga xamante ni li ëpp ci Sénégalais yi moom lañ bëgg, ne moom lañ bëgg mu nekk seen président. Soo nekkoon gor, même booy forcer pour bokk sax, da nga koy bàyyi moom mu bokk, nga natt sa bopp, nga xam ne su boobaa Sénégalais ñoom ñooy àtte, comme li Abdoulaye Wade defoon en 2012. Bi mu forcé dem, dafa bàyyi Sénégalais yi choisir ba pare mu nangu. Mais yow nga ne da nga bëgg a dem élection, Ne yow yaay tànn ñi nga xamante ni ñoom ñooy dem ci élection yi, te yow amoo droit nekk candidat, ba pare nga ne di nga éliminer benn candidat. Loolu moo tax ngay def ay répression, dem ut fi ay mercenaires, parce que démb ci image yi gis nañ ñoo xamante ni ay der yu weex lañ. Ñi ñu ngi wax ay tubaab lañ, ñi naan ay israélien lañ, te ñun israéliens yi sax lañ gën a gëm, parce que ñooñ c'est des faiseurs de sale boulot. Donc am na benn rapport bu génn buy wax ne sax am na benn cabinet israélien boo xam ne dañuy sàccal ay nit élection, di manipuler élection yi. Soo leen fayee, dañuy créer ay nit ay compte, faux compte, pour diaboliser seen adversaire politique. Kon maa ngi doon dégg sax Amadou Ba di wax ne créer nañ ay faux compte yu bëri Macky Sall pour ñuy saaga sëriñ yi. Su ko defee ñu ne Ousmane Sonko ñoom ak waa këram ñoom ñooy saaga sëriñ yi pour diaboliser le président Ousmane Sonko. Donc moom yaakaarul dara lu dut ay bandi, ay woyu yoo xamante ni dañu infiltrer la police sénégalaise, infiltrer la gendarmerie sénégalaise. Mais tey boo seetloo ñi doon agressé Ousmane Sonko démb sur la corniche lâchement, ces imbéciles là nga xam ne tôt ou tard dinañ rendre compte ci seen acte yooyu noonu ñu def, pur acte de lâcheté nag. Doo ci gis mukk ay policiers yoo xamante ni ils sont dignes nekk ci police sénégalaise bi. Tey jii foo dem ci secteur yi nga xam ne Macky Sall yàq na ko ak institution yi nekk Sénégal yëpp, ñi fa gën a intègre, gën a nekk ay gor, ñooñu duñ bokk ci dara. Boo demee ci justice bi nga xam ne moom la yaakaar tey di ko xeexee contre Ousmane Sonko, les pourritures de la justice, les magistrats yi nga xamante ni duñ ay gor, ay jaam lañ comme moom, parce que qui se ressemble s'assemble, ñooñu lay jël tànn ci procureur, tànn ci ay président cours et tribunaux, teg leen pour ñu koy defal sale boulot. Waaye ñu baax ña, ñu yiw ñi, ñi nga xamante ni dañ leen a yar ci ay valeur, ñi nga xamante ni dañoo intègre, ñi nga xamante ni dañoo am éthique, respecter déontologie wu métier bi, doo gis moom Macky Sall di ànd ak ñoom. Moo tax ñi nga xam ne ñoom ñooy agresseurs yi démb yi doon agressé le président Ousmane Sonko, ñi ci ëpp ay mercenaires lañ ak ay nervi, doomi xaraam yoo xam ne moom moo leen recruter. Te gis nga li xew démb, Antoine Diome moo doon oote téléphone di joxe ay instructions, parce que maa ngi dégg journaliste Seneweb bi ne ñaari instruction yu bokkul lañ doon jot. Xam naa benn bi ci Moussa Fall lay jógee, benn bi doon jógee ci Antoine Diome, parce que Antoine Diome moom larbin la, poltron wu Macky Sall la, parce que sale boulot moo tax tey mu nekk ministre de l'Intérieur. Mais tey bu ñu nekkoon dans un état sérieux ak président bu baax bu nekk gor, xam lan mooy république dëgg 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 dëgg, Antoine Diome directeur général sax du ko nekk, parce que c'est un imbécile de classe exceptionnelle, c'est un voyou. Gis nañ ko nag keroog mu dem Touba naan day menacer le président Ousmane Sonko. Un poussin de rien du tout qui ne représente rien, tekki woo dara, yow yaay toog naan da ngay menacer le président Ousmane Sonko. Mais bul teggi sa tànk mukk. Démb li fa xew yëpp xam nañ ne ci yow la jógee ko, sa ay instruction la pour naan da ngay jéem a toroxal le président Ousmane Sonko. Mais toroxal le président Ousmane Sonko da nga cee tuuti. Mais seen actes yi ngeen posé démb yëpp nga xamante ni c'est lâche, vous allez le regretter tôt ou tard. Billahi wallahi wa tallahi. Xam nga bandi ngeen di jaay ak woyu, mais sénégalais yi ñu ngi leen di xaar. Appel bi may lancé sénégalais yi mooy gis ngeen lu ñuy def président Ousmane Sonko démb, di ko jéem a toroxal, dem assiéger këram, teg fa ay policiers ne ko doo génn. Mu jógee tribunal di dem, nit ñi nga xam ne naturellement dañ ko bëgg te Yàlla tax topp ko comme à l'accoutumée, heure bu génnee ni ñu koy toppee, xam nga, di ko aduler. Ñoom ñu soxor ci, fiir ci, oote wax policiers yi na leen dem leen ngeen tas mbooloo mi topp le président Ousmane Sonko. Dans quel pays sommes-nous? Te loolu Antoine Diome moo nekk ci gannaawam pour faire plaisir à Macky Sall, ba pare day neex Macky Sall. Léegi ci ngoon gi ñu dem Këram, gannaaw bu ñu ko exfiltré, dugal ko ci auto police par force, ba pare toj vitre otoom. Nga xam ne loolu yëfu bandi la, yëfu saay-saay la, yëfu wëyu la. Bu ñu ko yóbbee këram, mu bëgg a génn dem ci siège am ne dafay def conférence de presse, ñu ne ko doo fi génne. Ambassade États-Unis invité ko ci seen fête de l'indépendance, ñu ne ko doo fi génne. Bu ñu demee ba ambassade États-Unis di invité Ousmane Sonko ci seen fête de l'indépendance, nga xam ne Macky Sall, tubaab bi génn nañ ci moom. Nga xam ne Macky Sall, États-Unis génn nañ ci moom, parce que ñoom droit lañ gëm ak démocratie ak la volonté populaire, parce que xam nañ ne fu mu nekk nii askan wi Ousmane Sonko lañu àndal. Moo tax Amérique nekk un pays de droit boo xam ne chaque jour dañuy joxe exemple ci côté boobu. Xam nañ ne Macky Sall, il est fini. Léegi ki nga xamante ni moom mooy beneen imbécile bi, beneen chien de garde bi di Mame Mbaye Niang, moom ñu koy jéem a mesurer ak Ousmane Sonko. Mu dem ci permanence bi ànd ak yeneen doomi xaraam yi, ñoom Pape Malick Ndour, ñu nekk fa naan dañuy jéem a bàkku. Te bàkku bi yëpp police la ñu yaakaar ak gendarmerie, des forces de l'ordre. Te nee naa leen des vrais policiers ak des vrais gendarmes duñ def sale boulot yooyu noonu. Ñu koy def toujours ay mercenaires la ñuy nekk ak pourriture yi xam ne ñoom ñoo nekk police ak gendarmerie, benn benn yi ñoom ñoo leen di defal sale boulot boobu, ñu nekk fa di bàkku. Léegi ñu interdire le président Ousmane Sonko bi nga xam ne des milliers de Sénégalais ñoo ko topp, am ci moom yaakaar, mu nekk kilifa, nekk leader de l'opposition, na ko doo génn sa kër, assiégé këram, mel ni ku ko def résidence surveillée. Te résidence surveillée, juge rek moom moo mën a bind dogal ko, moo mën a def jël décision boobu noonu. Te loolu amul, ñu def ko illégalement ba pare bàyyi Mame Mbaye Niang ak yeneen boy yu xamadi yi nekk APR, ñoom Pape Malick Ndour, ñu dem fa naan dañuy jéem a bàkku, di jéem a fêter seen victoire. Ci lan? Victoire police ak gendarmerie. Xam ngeen ne li leen président Ousmane Sonko wax, bu fekkoon ñun ak yéen rek la, billaahi du ngeen tala toog naan da ngeen di toog ci ay permanence naan da ngeen di bàkku. C'est parce que da ngeen a dem jënd ay matériel de répression ci xaalisu sénégalais yi, ñëw di semer la terreur. Te gis nga yëfu bandi yu ñu def démb, maanaam yow koo xamante ni c'est le leader de l'opposition di ñibbi këram, ay nit topp ko, nga bëgg a tas mbooloo mi, dem di jëli ay corps d'élite pour ñu ñëw enlever ko, jëlee ko ci otoom, di ko dugal ci seen oto par force. Te foofu lu nekk mën na fa xew. Lu dal nag président Ousmane Sonko ci weer yi di ñëw, parce que amoon na ay israéliens ci lu ñu foog, parce que ñu xonk ñu gis dañoo foog ne ay israéliens lañ, ñoo nekkoon ànd ak ñu ñuy tuddee waa BIP, di brigade d'intervention polyvalente, ak waa GIGN. Te nee naa leen ñu ci ëpp ay mercenaires la ñuy doon, mais les vrais agents de la BIP nga xam ne am nañ éthique, am lu ñuy jomb, duñ nangu loolu ak waa GIGN yi. Waaye du ñàkk ay benn benn ñoo xam ne ci mbalit mi la ñuy bokk, yoo xam ne dinañ nangu loolu. Jël nañ ko, indi seen ay matériel de guerre, mel ni koo xam ne yow da ngay dem guerre wala da ngay def intervention ci benn terroriste wala dara. Yow koo xamante ni rayul nit, du bandi, jaayul drogue, ngay ñëw di ko, non seulement yow yaa ko tooñ parce que da doon ñibbi këram, ay nit topp ko parce que nit ñi ñoo ko bëgg. Yow respecté wu leen choix wu sénégalais yi, ngeen ñëw dóor leen ay grenade lacrymogène, ñu tas, nga neen ko di nga jaar par force ci tunnel bi. Te tunnel bi gis nañ ne dañ fay dugal seen ay nervi pour ñu jéem a rey le président Ousmane Sonko. Loolu lañ bëgg. Léegi syndrome mars 2021 bi moo ñëwaat, moo reproduiraat, mooy li ñu bëggoon, jaarloo ko ci corniche bi, mu jaar ci tunnel bi, su fa jaaree ñu jéem ko rey. Léegi mu ne moom du fa jaar, duñ ko tracer itinéraire am. Ba pare ñu dem oowi soi-disant ay agent wu BIP yu ànd ak seen ay israéliens ak seen ay mercenaires ak seen ay nervi ak milice bi Macky Sall créé au Sénégal. Ñu ñëw yore ay fetel, takk ay casque, encagoulé wu, mel ni bandi la ñuy jël si, mel ni koo xam ne dañ ne la am na benn terroriste bu nekk fële na le, ñëw leen ngeen jël si ko. Xam nga ne loolu dafa ñaaw. Toj verre otoom, agressé ko lâchement. Waaye sénégalais yi, maa ngi leen di ñaan ngeen jàppale le président Ousmane Sonko. Ñi ñu gën a yaakaar ci Sénégal nag, malheureusement ñu am baat féetee fépp, moo xam ci këru diine yi, moo xam ci société civile, Moo xam ci milieu artistique bi, moo xam ci milieu culturel beeg presse bi, ay communicateurs traditionnels. Malheureusement, ñu ci ëpp tey, Macky Sall fexe na ba jënd leen, tëj seen gémmiñ, ñuy def, muy def lu ko neex, ñu koy cautionné. Ku ñuy tooñ nii di Ousmane Sonko, tey jii ñu bëri dañuy dal ci kawam naan ko yow nitu fitna nga. Te ce qui s'est passé hier, ñëpp xam nañ ne nitu fitna buy am mooy Macky Sall. Léegi seytaane yi doon génn di wax ne Ousmane Sonko nitu fitna la, Ousmane Sonko dafay oo ay xale pour ñu xeex, dafa bëgg a taal dëkk bi. Defe naa ne kooku démb tooñ nañ ko. Mu mënoon a joxe ndigal pour xale yi génn taal dëkk bi, mu mënoon a réagir parce que am na mbooloo, def ko mu toog calmement, ñu jaay ko doole, duggoo ko ci oto police bi, yóbbu ko këram par force. Te kooku amoon droit dugg ci otoom, jaar fu ko neex, mais mbooloo mu koy topp la ko Macky Sall iñaanee, loolu la ko soxoree. Defe naa ne nag naa fekk yi nekk Sénégal ak seytaane yi nga xam ne ñoom ñooy wax ne Ousmane Sonko dafa bëri fitna, di ko diaboliser, te xam nañ ne sax bëriwul fitna de, mais comme ñoom si mission lañ nekk, Macky Sall la ñuy liggéeyal, donc dañuy mën a naa fekk. Waaw, naa fekk rek mooy nangu yow ñu lay manipuler, di la jox xaalis pour nga yàq deru gor boo xamante ni dafa set wecc. Donc kon Sénégalais yëpp seede nañ démb, Sénégalais yi nga xam ne ils sont honnêtes, ils sont justes, xam nañ ne nitu fitna bi mooy Macky Sall, xam nañ ne Ousmane Sonko du nitu fitna, parce que bu nekkoon nitu fitna démb mënoon na def appel wala mu jéem a forcer ne day génn këram par force, xale yi ñëw fekk si ko. Parce que xale yi, Ousmane Sonko bu forcé woon ne day génn par force, bi policiers yi barricadé buntu këram ne ko doo génn, su waxoon damay génn par force ba jàppanteeg policiers yi, ñëpp dinañ génn ñëw, comme ni ñu defoon février 2021 ak mars 2021, te boobaa dëkk bi day tàkk. Waaye démb defu ko, dafa dem toog këram, def déclaration am calmement, lancé appel am. Kon xam ngeen ne Ousmane Sonko du nitu fitna, nitu jàmm la. Ku ko gën a bëgg jàmm amut, te moo gën a bëgg jàmm Macky Sall. Ki nga xam ne nag moom moo bëggul jàmm ci dëkk ba, ki nga xam ne moom mooy nitu safara bi, ki nga xam ne moom moo ànd ak seytaane, ki nga xamante ni moo bëgg a forcer Sénégalais yi boppam na daf fiy toog par force pour jiite leen, te Sénégalais yi bëggatuñ ko, en utilisant les moyens de l'État, ñëpp xam nañ ko, il s'appelle Macky Sall. Sénégalais yi nañu taxaw takku, fas yéene xeex ak Macky Sall, jàppale le président Ousmane Sonko. Jàppale le président Ousmane Sonko du jàppale ko moom en personne, mais dañuy jàppale ñun suñu bopp, sauver Sénégal ci chaos bi nga xam ne moom la ko Macky Sall bëgg a yóbbu. Nañu taxaw def bouclier humain autour du président Ousmane Sonko, xeex pour consolider suñu démocratie, waaye xeex pour la bonne marche de notre chère République qui est le Sénégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.